Grand Mbagnick a ngi noonu, présenté nañ ko. Ndeysaan, ñu ngi ci présentation bi. Caat bu Waalo ngoog, gis ngeen ko, xale bi li mu indi, ndeysaan.
Xale ay xale yi topp nañ leen de.
Xale yi topp nañ leen. Caat a ngi dox, waaye Kalmu Ndour a ngi topp ci ginnaawam di gas, xaw ma li muy gas lu mu doon. Caat a ngi noonu di wax ak coach bi Arouna Sall.
Caat ba muy mujj fii moom Ama bu Malika la.
Moom Ama bu Malika la.
Kalmu Ndour ba muy mujj fii moom Eumeu Senior la.
Moom Eumeu Sène Junior.
Kee jógee ci défaite, kee jógee ci ndam.
Ndeysaan, ñu doon combat bu métti seen diggante ñoom ñaar.
Daje ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Grand Mbagnick jógee Géejawaay duggaat Géejawaay.
Jóge Géejawaay duggaat Géejawaay.
Waaw, pël mbaaloo dina yomb ci moom. Ah, nañ seetaan kon.
Lamb la.
Waaw, lamb la.
Waaye combat bi diggante Ndiol la ak Ndama.
Coach doon mu ngi wax ak moom.
Mu ngi wax ak moom, mi ngi wax ak Caat bu Waalo. Waaye daa mel ne arbitre daam li ñuy tekkiloo Caat.
Lamb ji léegi.
Lamb ji léegi jaaxal na ma loolu loolu loolu. Caat xaalis bu bari la ci def.
Ah.
Xaalis bu baree bari la ci def, mu ñëw arbitre yi tekkiloo ko ko.
Sëriñ ba la ñuy may lay rek.
Sëriñ ba la ñuy may lay. Arbitre yee ngi xool Caat ndax diw naam déet. Hey, bii combat.
Combat bi ñëpp doon xaar, léegi mu leer.
Diggante Caat bu Waalo ak nga xamante ne mooy Kalmu Ndour.
Grand Mbagnick.
Grand Mbagnick, ndeysaan. Yaakaar naa ñoom ñaar yàgg nañoo daje ci mbapat yi.
Waaw, xamante nañu.
Xamante nañu, ñoom ñaar yëpp ay mbëri mbapat lañu.
Njool ak Ndaama.
Diggante Njool la ak Ndaama. Waaye jamono yi gis nañ Caat li Lac de Guiers 2 doon teg ci ay entraînement.
Lu metti sax.
Ndeysaan.
Di nuyu internet yi rek.
Di nuyu internet yëpp, ndeysaan, di leen dégg. Ndeysaan, kenn du ñoom, ñoo tax ñuy sonn.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Di bëggee waa Màkk Joor.
Waaye li ma jaaxal, bu may direct dañ may laaj pël, di ma ko laaj lu bëree bëri, xale yee la bëgg.
Loolu Yàllaa ko dogal. Di nuyu diaspora bi, kenn ñoom.
Ndeysaan, diaspora bi dañ laa bëgg ñoom it, ndeysaan.
Nañ la ko nangul, nañ la ko nangul.
Ndeysaan. Di nuyu Sali sama rak.
Waaye kenn du pël sama mag ji, barke Serigne Touba.
Arbitre yee ngi laaj te ay siisam ndax pare nanu.
Ndeysaan.
Arbitre yee ngi laaj, mu ngi naan mbëri kaay leen déplacé wu taxaw ci géew bi.
Arbitre dañuy wax ak ñoom ni làmb nangu. Sifflé na diggante bi.
Arbitre bi sifflé na seen diggante ñoom ñaar tey dimanche 30 octobre 2022.
Ñoom ñaar ñëpp
Ndeysaan.
Fii ci arène nationale.
Bilaay.
Journée Mbewaan production.
Ndeysaan.
Caat bu Waalo moo leen wan ginnaaw, waaye Kalmu Ndour, Grand Mbagnick ngeen jàkkaar lool noonu.
Déggal wallaay, ndeysaan.
Arbitre sifflé, ñoom ñaar ku ci nekk di jat.
Déggal loolu.
Caat di arrière, waaye Kalma ngi taxaw rek ci géew bi di ko xaar.
Waaw.
Ndeysaan.
Kay bi combat.
Mbaa naar combat bi du yàgg.
Combat bi, est-ce que yaakaar nga ko?
Ah, xoolal li Distance bi ñu def fi.
Distance.
Distance bi sorante na, waaye dañuy jat. Ku ci nekk am nga looy tari, bu jeexee rek nga dogali wutal sa morom. Grand Mbagnick a ngi koy fekk si. Grand Mbagnick mi ngi fekk si Caat, Caat a ngi arrière.
Waaw, damay liggéey ba tëdd ba waay.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Ñu ngi leewtoo. Caat bu Waalo, Grand Mbagnick.
Ñu ngay lewaatoo.
Waaye jege nañu saako yi pël.
Saako yi fekkiwu kenn de.
Ndeysaan, ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar.
Olof yaa def maa yab.
Diggante Ndiol la ak Ndama. Grand Mbagnick a ngi dóor, waaye Caat génn na saako yi. La ilaha illallah. Waa Kalmu Ndour mi lu mu nar?
Ah, jaaxal.
Ah, moo ma jaaxal.
Ah, dóori dóori du ay caaxaan de.
Benn avertissement pour Caat.
Hee, bi combat.
Bi combat.
Grand Mbagnick.
Nekkul stratégie lay teg ci ko wax ko dama laa ragal.
Loolu la boo ya.
Lamb lu ne am na ci.
Lamb lu ne am na ci.
Waaw.
Lamb naxante la.
Waaye nee naa li ma naqari. Li ñuy signature duñ ko bëre.
Duñ ko bëree.
Waaw, ba daa mbaru signature.
Duñ ko bëre.
Mais bañ demee fële ci Marfa Boxo, am na lu ñu Kalmu Ndour waxoon. Daa mel ni moom la bëgg a dëggal nii.
Muy lan?
Ndax dafa ne woon bu xeexeek Caat dina ko dóor ku yoo xam ne Caat du fayu. Waaye sëkk bii bu yàggee est dina baax ci moom, xàcc na. Kalmu Ndour, Grand ay jaay la la Caat daw na jël ko, daje nañu ñoom ñaar. Caat, Kalmu Ndour.
Li xew?
Jàppante nañu.
Li xew?
Caat, Kalmu Ndour. Caat day bëree. Caat day bëree.
Waa, lii la la.
Caat lii la bëggoon am na ko. Caat lii la bëggoon am na ko, da koy jaxabal. La ilaha illallah, dafa diis.
Ndeysaan.
Ay bi combat.
Ay
Combat, ndeysaan, combat bi neex na, dafa diis.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Caat, Grand Mbagnick.
Caat ak Grand Mbagnick jàppante nañu ñoom ñaar.
Wane nañ windeelu def lu leen saf.
Ndeysaan, def nañ la leen saf. Ndeysaan.
Mais xale yi liggéey nañ.
Liggéey nañ, dañoo liggéey, dañoo liggéey.
Ndax lii ku liggéeyul doo ko mun a def.
Lu leer për.
Ndeysaan.
Li moo tax ñu ne liggéey rek a wóor.
Jàppante nañ de.
C'est le travail qui paye de.
Ku nekk sa loxo, waaw, dëgg neexul.
Waaw, dëgg la.
Loolu tubaab a ko wax.
Moo ko wax.
Waaw. Olof ne lan?
Ku liggéeyul doo fayeeku.
Maa la ko wax.
Pël ne lan?
Mo liggéey ki taa liggéey ga yow daal.
Billaay.
Ndeysaan.
Naar lu naar yi wax.
Looloo ma jaaxal.
Oh, ñaari xale yaa ngi bëre.
Ku ci nekk jàpp nga, waaye Caat ci kii wisaar bi la jàpp moom.
Ndeysaan.
Waaye Caat ngembam bi neexut a jàpp, dafa dëgër.
Dafa dëgër.
Grand Mbagnick jàpp na.
Grand Mbagnick jàpp na.
Caat fu mu toll nii. Jàpp bu baax.
Mu ngi dugal ay uppercut, waaye Grand Mbagnick ngi fay. Mu ngi koy.
Ay waa xale lu ñuy bëre la la.
Kalmu Ndour fàqat na, waaye Caat dafa entraîné de ah.
Dafa entraîné combat bi.
Mi ngi dóor ci kanam gi.
Ndeysaan.
Dóori bu yàggee mbaa dina baax ci Caat.
Ay bii combat.
Waaye Caat relance bee ko sonal.
Ay bii combat.
Ndeysaan, coach baa ngi wax ak moom Ron.
Ndeysaan.
Ay kuur yi.
Ron a ngi wax ak moom, waaye Caat
Kuur yi.
Relance Mbagnick bi dafa sonal Caat. Arbitre bi àtte na leen, lan moo xew? Grand Mbagnick.
Lu xew?
Arbitre àtte na leen ñoom ñaar, ku ci dem ardo.
Ah, Caat.
Caat a ngi dem ardo ñëwaat.
Dem ardo.
La ilaha illallah.
Daa mel ni ñoom ñaar ñi fay dem ardo. Daa mel ni ñoom ñaar Ñoom ñaar ñi fay dem ardo.
Yaakaar naa ko, waaw.
Ay bii combat. Combat bi ñëpp doon xaar pël.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar dañuy dem.
Ñoom ñaar war nañ jom, war nañ fulla.
Ba pare ñoo nuroo ngem.
Ñoo nuroo ngemb ñoom ñaar.
Dañoo nuroo ngemb.
Daa mel ni dañoo bokk ay yëf.
Waaw, dañoo bokk ay yëf nag.
Dëgg neexul.
Dëgg
Ndeysaan, dëgg neexul pël.
Sëriñ si dañoo doy waar.
Waaye Père Xës moo indi ki nga xamante ne mooy Kalmu Ndour.
Ndeysaan.
Di kottu ci Boy Niang. Yor waa école ci Boy Niang.
Ke mene Grand Mbagnick.
Kon daje nañ léegi
Ñoxora.
ñaari xale yi, ku ci nekk dem nga ardo di faju, xeex bee met.
Waro koor kene o fay de.
Ñaari xale yaa ngi faju. Dem nañu ardo. Dem nañu ardo.
Xale yee ngi nii dem nañu ardo, ñu ngi leen di xool ñoom ñaar ñëpp.
Ku ci nekk a ngi wax ak sa coach, waaye ku ci nekk ardo ngi lay fomp.
Naar ñaar ñi dañoo bëre lu rëy.
Waaye sali ardo gëj na ñëw de.
Waa gëj daa ñëw de, Yàlla bu ñu ñëwati.
Ey Bombardier Tapha Tine.
Boobu dootul amati ci àdduna. Combat bu mel na dootul amati.
Ey Eumeu Sène Gris Bordeaux.
Waaw, combat boobu dootul amati moom tamit.
Ndeysaan.
Boobu la lambu neex.
Ndeysaan.
Boobu ngay gis bëre.
Pourtant ba léegi làmb dafa neex, waaye xeex xanaa xamoo bëgguma xeex bu bëri ci làmb.
Neexul.
Bëgguma ko.
Xale yi nañ jàng contact naar.
Waaye roon a ngi naan rek.
Est-ce que tiitul?
Damaa xam ni mbër mi ndox mi mu war a naan bi ko roon mi naanee ba mu jeex, lu mbër mi naan.
Moo jaaxal ñëpp.
Arbitre la woon.
Arbitre la waat na seen diggante. Caat seen càmmoñ.
Kon ndoxu mbër bi la roon di naan nga bëgg.
Moom la roon di naan. Grand Mbagnick seen càmmoñ.
Ndeysaan.
Léeg-léeg Grand Mbagnick seen ndeyjoor.
Seen ndeyjoor, wax nga dëgg, damaa tiit.
Looy tiit?
Lamb jéem a dépassé ñaari xale yi.
War naa mën a dépassé.
Waxoo li am.
Ndax boo xoolee xale yi nga xam ne dañoo liggéey.
Dañoo liggéey ñoom ñaar.
Dañoo liggéey.
Da ngaa far di ko nëbbu.
Non, faruma bëri, dépassé naa foofu.
Looy tiit? Yow war ngaa yenu bis bay tiit.
Grand Mbagnick mépp na waaye demut.
Ay waay, naar dafa far waay. Waaye nit dong la ah. Waxul kenn ku mu faral nag.
Grand Mbagnick.
Kenn déggu.
Habib ne leen bëre leen.
Ak Caat.
Fu mu toll nii. Xeex lañuy def, duñ jàppante.
Daa mel ni Grand Mbagnick loolu ko gënal.
Waaw.
Xeex bee ko gënal jàppante bi, ndax dafa voyage woon di jàngi xeex. Loolu la bëgg a wane tey.
Pompante nañ ay coups yoo xam ne.
Ba ku ci nekk ñu fombaat sa kanam nga ñëwaat.
Bu fekkee seen waa kër yaa ngi koy seetaan, bu enchaîné waatee nañ leen teg a ruy.
Ndeysaan.
Maodo ak sombi gerte.
Waaw, day sombi gerte day may doom.
Day am day doom.
Da ngay sàkk bi ruy, da ngay jàllale rek.
Ndeysaan. Ay waay, lamba metti waay.
Def ay déplacement latéral ñoom ñaar.
Ñëpp a ngi ne tekki, tëggkat yi rek ngay dégg.
Ndeysaan.
Grand Mbagnick, Caat bu Waalo.
Diggante Grand Mbagnick ak Caat bu Waalo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, waaye Grand Mbagnick sëgg bu yàgg bi mbaa du ko indil problème.
Waa jaaxal na ma, waa daa bëgg a tolloog moom. Diggante ndaamal ak njool la. Foo jaar mu wàcc mun a tolloog na ndaamal
Ndaama ak njool la. Waaye Caat mi waa Waalo teg nañ ko loo xam ne.
Waaw.
Bis bi du ko bëgg a ñàkk.
Mbaadu.
Waaye nag Yàllaa fi ne de.
Yàllaa fi ne.
Dernière décision moom.
Yàlla la.
Ko yor.
Yàlla suñ borom la.
Dëgg la, lu leer la.
Lamb bu ñuy ñëw ñaari ndamay dugg. Waaye benn ay génn.
Kese.
Ku ko ci suñu borom jox rek nga xam ne yaa ko moom.
Dëgg la.
Man daal nee naa leen bañu ma mbër bu daanu.
Keneen ki dem
Mais mbër bu daanu ci yaafuus lañ gaay di bañ. Mais mbër bu bëri ci jom fu laak Kooku amul lu ñu wax.
Ñu daan la. Waaw. Kooku rek encouragé ko, dañ ko war a encouragé.
Félicité ko. Wax dëgg neex Yàlla.
Ay mbër bu ñëw rek ñu ñëw rek ñu xool la nga daanu.
Waaw.
Kooku dañ ko war a xool teg ko ne.
Maa la ko wax.
Ndax liggéeyul.
Mel ni sa waaja.
Ah, sama waaja daa entraîné. Yàlla ñëw moom tamit.
Waaye joxe la.
Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar.
Benn waayu Salija ñëw salaamaaleykum rek mu téepal.
Mu jébbal. Loolu jaaxal na ma de.
Ah.
Prib dip.
Yal nañ ci Yàlla musal. Kenn mus a gis loolu.
Yow Pële kooku dafa liggéey de.
Waaw, dafa liggéey, moo tax wane na ko.
Grand Mbagnick moo leen wan ginnaaw Caat. Grand Mbagnick daje nañu ñoom ñaar. Grand Mbagnick a ngi dóor waaye la ilaha illallah.
Lii tey tey.
Jël na ko.
Laa ilaha.
Ñi ngi xeex.
Tey laa.
Caat Grand Mbagnick ñi ngi xeex.
Grand Mbagnick mayu ko.
La ilaha illallah.
Nee na ko dooma jege.
Waaye Caat am na jom.
Waaye Caat mi tamit.
Grand Mbagnick nee na ko dooma laal, dooma jege.
Nee na ko dooma laal, dooma jege.
La mu waxoon rek la def. La mu waxoon la wax. La mu waxoon la def. Nee na ko dinaa la bëre la, dinaa la xeex loo. Ndeysaan. Soo wax nga de.
Caat neewul doole, Calme na def ndànk. Mbër kenn du ko dàq. Te ku xool Caat xam ne liggéey na def ndànk.
Diggante Calme Ndour.
Nee na mbër kenn du ko dàq.
Koo koy Fadel lim la wax jàppal.
Dootoo Fadel.
Nan fexe ba avertissement mën ko fi joxe, yow ñoom ñaar ñëpp ngi bëre. Calcul daa bokk ci làmb, na leen bàyyi ñu bëre ak lees.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Ndeysaan.
Tonton, ñu ngi lay gërëm.
Ay waay.
Analyse bi nga analyse.
Fadel am na fi jar baat sali.
Waaw, loolu dafa leer ko kaw toos la.
Tey loolu.
Nee na mbër kenn du ko dàq. Boo ko dàqee gis musiba. Kon na tey.
Mais dàqante est-ce que amagum na fi?
Ah, ñoo ngi dàqante de.
Calme da koo bëgg a xeexloo force.
Calme dana ko bul ma laal, bul ma jege.
Calme daa mel bëggul bëre bi.
Caat ne ko gin ci caa gin ci cegin.
Ey Pël moo dégg de. Ey mama Africa. Wala mama national.
Ay, kenn mës a gis loolu. Arbitre lu muy def nii?
Ay waay, Yàlla jàmm yàgg waay.
Waa kooku ku mu Malick Ngom la wala kan la?
Caat Calme Ndour ñu ngi ci ñoom ñaar.
Ah, du Malick. Mais Malick Ngom, maa ngi jël nuyoo bi teg ko sa loxo. Nga jox ko arbitre wala daraame rek.
Ndeysaan.
Dama am ay xarit de.
Ndeysaan.
Dëgg neexul.
Kon yaakaar naa Sénégal gépp say xarit lañu ndeysaan, da ngaa baax.
Billaay ndeysaan.
Am na sama benn xarit neen dalaa bëgg a xam, man ko balaa ma laa jox numéro bi damay laajte ba pare.
Ndeysaan.
Su ma dem doon joxe numéro bi. Mais dama koo bëgg.
Ndeysaan.
Man ko ma ba pël ñëpp la bàcc yénente bi.
Loolu la Yàlla dogal ndeysaan.
Dañ koy nangu.
Calme Ndour moo leen wan ginnaaw, Caat ngeen jàkkaar lool.
Gaaye ba rek. Waaye yow Caat mi.
Jaw mi tànk la ilaha illallah. Da koy jaay doole.
Grand Mbagnick daan na. Daan nee na ko kudo. Grand Mbagnick daan na ko.
Ndeysaan.
Nee na ko kudo.